Kooru Baay Seex, kooru Baay Seex. Ndem 2 fan rekk moo des suñ digg ak kori gi. War-war yi moom matagul, toogaayu kër amatut, xotteek ñawak ndugg ak ginaar yi ak beñe bi, fay lett dàll yi ak ñoom muuru koor ñëwagut. Luy saafaras mi la mbir? Luy saafaras mi la mbir? Jóg takk ndigg li fëx, jaayante ko jamono, dàqante dàq ba jot. Saay jël otob xaritam nee day kalandooy ji, def yitte muy assurance permis ba mooy reyu fit. Ndaamaatu jëm gaar bu ndaw, saam guy ga marché bu tas, caaween ba dem ba bëreen sag daama rey ka fa jot. Ndaamaatu jëm gaar bu ndaw, saam guy ga marché bu tas, caaween ba dem ba bëreen sag daama rey ka fa jot. Jëndeel ginaar tayif ak bay laa jëmal fu la soob, laaj leen ko Mamadou Lo lam ndugg moo ko ko yët. Laaj leen Delis lu mu jaay ka koy libéréer, Baay Seex la nee leen ko kaar daa raw te kenn du ko jot. Muy zi bisaab naturel, daqaar buy ak karosol, mango ak orange di tax ak beñeem ba naa ko ci fat. Pimpap la gontoo ba xatta matlaxil fajri, xëyaat na làbbali waat naan mbir mi cuq na kat. Pimpap la gontoo ba xatta matlaxil fajri, xëyaat na làbbali waat naan mbir mi cuq na kat. Xàmmee watul kàmbu yaag doo daane ndax dawi xel mbasante ak takk der yaa tax mu dugg fo xat. Baay Seex da doon teggi jaar ci fonsu mbedd bu rës, pënoom ba tàbbi ca biir génnee ga wex na ko xat. Kii gas ci mbedd mi ak kii bàyyi fee taliba, kan moo ci am dëgg tey? Wax leen balaa gën a xat. Kan moo ci am dëgg tey? Wax leen balaa gën a xat. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.
Boisson La Fraîche, Fall Xuma Thiaroye, Librairie Papeterie Cheikh Gaynde Fatma, Boutique Délice, Librairie Khidma, Xawdu Business Company, Der Épices.
Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo, Confisen mi leen indil seen biscuit bége ak tàngal bége, Sëriñ Seexuna Ñang Karbala Tuuba Kër Ñang ñoo leen doon may kooru Baay Seex.